Gannaaw ñu ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant, ñi may surtout ñi may seetaan.
Gannaaw ñu xool ne si période Tabaski la nekk ni.
Waaw, si période Tabaski bi lañ nekk nii aussi ak.
Mën nañ bëgg a xam ba xam jënd ak jaay bi nan la demee noonu.
Jënd ak jaay bi xanaa waaw, accueillir clients yi, ñu xool ku si nekk li nga soxla, ñu jaay la ko.
Ñu xool diggante daaw ak ren, clients yi, est-ce que comme ça daaw ak ren clients yi nan lañ gën a ñëwee?
Non, tega daaw moo gën a kii na, parce que événement léegi moom kenn xamul, ku ne xam na fi mu demee, parce que dëkk bi dafa métti na métti goo xamante ni mooy loolu noonu, ku si ne xam nga nu mu demee, waaw.
Ñu gis ne ay accessoires ngay jaay.
Waaw, damay am naa fi ay accessoires, ay diw boobu, ay diw, ay cheveux longueur 30, 40, 32, 16, waaw, couleur cheveux yëpp am na daal, waaw.
Mën nañ laaj ban accessoire moo gën a xew, ban la nit ñi di gën a jënd noonu?
Non, pour période bi moom nit ñi cheveux lañ gën a soxla ak ay accessoires, ay xef, ay ongle surtout, waaw, lépp luy taaru jigéen rek moom lañ gën a soxla quoi.
Ban style mèche la nit ñi gën a jënd, moo gën a xew daal?
Style mèche am na ultra numéro 1, 2, am na tamit ultra plus, et même temps am nañu ay couleur, mais instant yi cheveux moo gën a nekk au top pour l'instant nii quoi, même contre cheveux am na.
Est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax?
Non, si, nit ñi ñu ngi ñëw parce que ñu ngi jaay ba booba léegi ñu ngi góorgóorlu daal, parce que ñu ngi taxaw client yi ba ku si nekk soo fi jógee doo am dara lu la naqari.
Gannaaw ginnaaw ba la nuyoo pare.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Dafa mel ni si période Tabaski la nekk ni de, ñëw sa cosmétique bi, mel ni da ngay jaay ay mèches, ay montre, ay accessoires.
Waaw, ñu ngi ci kawam de, ay mèches, ay ongle, ay xef yëpp ñu ngi jaay yëpp, ay contre cheveux, ay cheveux naturel.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax?
Instant bi client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, fekk ci kanam ay côté jeudi yooyu noonu.
Ñu xool entre daaw ak ren, clients yi yan ñoo ëpp?
Entre daaw ak ren, ah, ñu ngi xool rek, ren de tene na, tene na lool.
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax daal.
Waaw, ñu ngi ñëw bu baax.
Ñu xool fii, dafa mel ni dañ fee gis ay mèches, ma bëgg laa laaj ban mèche la nit ñi di gën a jënd?
Fii mèches yi ñuy jënd bëri na, ay mèches noir numéro 1, numéro 2 ba 4 am nañ ko, ay contre cheveux, ay cheveux naturel, ba ci parfum, ay style ak yooyu noonu, ay love me yooyu noonu yëpp am nañ ko.
Ñu xool accessoire, ban chaîne wala boog yan accessoire la nit ñi di gën a jënd, moo gën a xew daal?
Yi gën a xew fii de yi ñuy jaay yëpp moom mënu ma koo lim, bagage yi fi yor yëpp yi ñuy jënd fii fi dox dafa bëri de.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, ginnaaw bañ leen nuyoo pare, tey ñu ngi woon fii si marché Ndoumbé Diop pour wax ak clients yi jënd ak jaay bi. Gannaaw ñu leen nuyu.
Waaw, man de maa ngi jaay si nag ci marché bi, yi laay jaay fii quoi.
Ay accessoire, ñu gis ne ay accessoire daal ngay jaay nii.
Waaw, accessoire, waaw, am na yu baax, montre yi fi nekk ak ñoom seen ak ay ñoom seen ak yenn sosaani.
Ñu gis ne ay montre, ay chaîne ngay jaay, jaaro yi nii, est-ce que mu ngi dox bu baax a baax? Ñu xool diggante daaw ak ren, maanaam clients yi daaw ak ren ban moo ëpp daal, ban moo ëpp xaas que na clients yi gën a ñëw?
Waaw, mu ngi, waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax quoi.
Mu ngi dox bu baax a baax.
Waaw, commencé na, commencé ndànk-ndànk daal.
Ñu xool ne clients yi yan lañ gën a jënd, montre wala chaîne?
Ah.
Ma ne ñu xool ne clients yi yan lañ gën a jënd, montre wala chaîne?
Non, montre yi, chaîne yi ak chaîne xale yi ak lam yi quoi, waaw.